Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di nuyu mbokk yëpp baax. Waaw, ñu ñëwaat rek ci dernier développement yi. Ministère des affaires étrangères bu France mu ngi wax ne seen participation militaire ci Moyen-Orient bi, nee na loolu ci affaire défense kese la, purement défensif. Loolu la ministère des affaires étrangères bu Iran bi, France bi xam le ba wax ne ñoom ñu ngi wane seen soutien ci côté Qatar ak Émirats ak Bahreïn, réew yooyu daal. Ginnaaw loolu, média israélien yi wax ne jot nañ ay annonce yu wane benn bâtiment bu nekk foofu ci Nahariya boo xamante si ni dernier sànni yoo Hezbollah yu bàyyi ko foofu ci Liban dal na fa. Ci jamono yooyu tamit, média Israël di wax loolu, ambulancière yu Israël wax ne jot nañ ay annonce ay missiles yoo xamante ne dal na ci ay barab yu wuute foofu ca Galilée occidental. Ginnaaw loolu, marine bu gardien de la révolution yu Iran yi ñoom dañoo wax ne maanaam escalade du conflit bi dana gën a yaatu ci seen zone d'intervention yi tamit, ñoom ak fii ñu door danañ ko gën a yaatu. Wax na processus su génn gi Amérique war a génn ci seen région boobu dana gën a gaaw, dana gën a accéléré wu. Ginnaaw loolu, Maison Blanche daal di wax ne ñoom ñu ngi ci sur le point d'éliminer menace iranienne bi pour l'Amérique ak ba ci àdduna bépp. Maison Blanche ñoom ñoo wax loolu. Bay wax naan ci un mois bi dóor nañ dóor yi metti ci kaw waa Iran, suuxal nañ seen marine beeg seen force aérienne yi ak seen kilifa yu mag yi. Lu ne wax nañ ko rek ñoom waa Maison Blanche. Ginnaaw loolu, am na ci benn responsable bu nekk foofu ca bourse Iran, dafa wax ñaari nit ñu faatu ak ñeneen ñu ami gaañu gaañu après frappe bi nga xamante ne Amérique ak Israël def nañ ko ci benn pont wu Karaj bi nekk ca boori l'ouest capitalu Tahran. Pont boobu nga xam ne gis ngeen sax Trump di am yu ñu ci waxee ne dañ ci egsi, wax naan mooy bu gën a mag ak yooyu. Dóor googu ñu ko dóor nag, am na ñaari nit ñu ci faatu. Ministère de la santé bu Liban bi wax limu ñi faatu ndax tooñuk Israël gi depuis 2 mars ak léegi mat na 1345 ñu faatu ak 4040 yu amee blessé, ay gaañu gaañu. Ginnaaw loolu, armée Iran bi ñu wax ne seen système défense aérienne yi daaneel nañ benn drone Amérique sioniste. Amérique ak Israël seen benn drone orbite daaneel nañ ko foofa ci nord l'ouest réew ma. Ginnaaw loolu, secrétaire général pour Nations Unies moom Antonio Guterres mu ngi wax ne blocus bi am ci détroit d'Ormuz bi, nee na loolu àdduna bépp lay menacé. Moo tax loolu wax na ko ci biir ay waxam, ci biir discours bi mu def. Ci biir discours bi tamit, ci tënk, dafa wax ne Iran dafa war a bàyyi di attaquer ay dëkkandoom. Pour détailler, dafa wax ne guerre bi dugg na ci deuxième mois am ci jamono ji nga xamante si ni jafe-jafe nit ñi ñi ngi am ay jafe-jafe yoo xamante si ni yu rëy la, yoo xamante kenn mësu koo gis. Wax na tamit effort diplomatie ñi ngi yi nga xamante si ni mooy am, mi ngi am, te nee na effort yooyu dañ cee war a jàpp comme ni mu dëppoo charte Nations Unies ak droit international yi. Wax na ne dañoo war a respecter souveraineté réew yi ak aar civil yi ak infrastructure yi ak fexe garantir liberté de navigation. Wax lu bare bari daal moom secrétaire général bu Nations Unies bi. Wax na ne conflit yi nga xamante si ni mooy am du jeex rek automatiquement, nekkul ne day am jékki-jékki rek jeex. Nee na décision yi kilifa yi ak fexe daal ba tànn jàmm, yooyu mooy jeexal conflit, waaye du jékki-jékki rek jeex automatiquement. Ginnaaw loolu, waa Argentine ñoom, buñ sukkandikoo ci Reuters, dañoo xam ne ñoom dàq nañ ndawal Iran la toggaloon Iran foofa ci Argentine. Loolu la kilifa yi foofu daal di jël dogal. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi dafa wax ne pont wu B1 boobu nekk foofu ca Karaj, américains yi dañ ko, wala Amérique ak Israël ñoom dóor nañ ko pour la deuxième fois et quelque. Xam nga njëkkoon nañ ko dóor, léegi rek dañoo toogaat, dañ ci tegaat quelques heures rek, quelques heures daal di ñëw dóoraat ko foofa ca boori Karaj. Nee na ñu ngi ko dóor deuxième fois ci jamono yi nga xamante si ni sécurité ñoom ñu ngi jéem a dimbali ñi nga xamante si ni ñoo lor woon ci attaque bu njëkk ba, gaa yi ñëw dóoraat ko. Ginnaaw loolu, Reuters wax na jëlee nañ ci responsable bokk ci ministère l'énergie bu Amérique, ministère de l'énergie bu Amérique, mu département de l'énergie Amérique, mu wax ne amul fi ñu toll nii, pour l'instant nii amul benn discussion bu nekk en cours ci lu jëm ci ñu génnewaat ay quantité supplémentaire ci seen pétrole brut bi nga xamante ni moo nekk ci seen réserve stratégique yi, ñoom américains yi. Secrétaire général conseil de coopération du Golfe moom wax na ne l'agression bi nga xamante ne iranien def nañ ko, dañ cee ciblé, iranien dañ cee ciblé infrastructure civile yi et vitale yi.
Boo wax ne sax agression yi dafa franchi les lignes rouges, Iran jéggi na ko ci lii mu def. Bay wax ne seen conseil bi ñu ngi condamné attaques yooyu nga xamante si ni benn violation flagrante la ci droit international. Wax ci lu bëree bëri daal. Muy wax ne perturbation navigation maritime, nee na loolu du limité rek ci réewi golfe bi, waaye day dem ba ci yeneen réew. Wax na nag ñoom réewi golfe bi danañ jël mboolem mesures yi ñu war a jël pour aar seen souveraineté ak seen intégrité territoriale ak yooyu. Wax lu bare bari daal moom secrétaire général boobu conseil wu réewi golfe boobu. Ministre des affaires étrangères Koweït, ñoom xam naa waa Iran la ñu wax, ñoom la ñu wax ne nee na ñoom duñu ko nangu, duñu nangu kenn daal beru fële jël ay mesures wala di def yeneen pexe indi di ko yeneen situation yu yees di ko jéem a indi foofu ca détroit d'Ormuz. Nee na loolu duñu ko nangu. Ministre des affaires étrangères Koweït moo wax loolu. Xëy na Iran la ñuy wax, ndax Iran li mu wax ne détroit d'Ormuz bi léegi dana wootewaat yeneen loi yi yees yoo xamante si ni yi wane ne ñoom ñoo ko moom, ci seenum réew la bokk, te ni ñuy sàmmee dañ ko sàmm di ko saytu comme ni ñuy sàmmee leneen yeneen ci seen territoire bi li nga xamante ni seen réew noonu lu bokk. Ndax bu njëkk dañ ko bàyyi woon noonu rek, nga xam ne ñëpp yem ci, Iran ëpp ci droit kenn. Léegi nag loolu dañoo wax dañ koy changé, day dañ. Xëy na nag lu mel noonu iranien yi di wax, moo tax ministre des affaires étrangères Koweït bi ñëw di lànk loolu, wax ne loolu du fi amee. Ginnaaw loolu NBC dañoo wax ne jëlee nañ ci responsable Maison Blanche bu wax ne secrétaire général bu l'OTAN bi dana dajeek Trump ci Maison Blanche semaine bi ñu jëm. Loolu moom média yi waxoon nañ ko, ah daa ñëwaat waxaat ko rek kon pour xëy na pour gën koo confirmer. Ministre des affaires étrangères bu Chine bi mu daal di wax ne dafa wax ne bu ñu bëggee jeexal, bu ñu bëggee garanté détroit d'Ormuz mu daal di jàmm am fa mu dox, li ci njëkk li nga xamante ni mooy laytaali daal, l'essentiel mooy jeexal guerre bi am foofu ci Moyen-Orient. Loolu daal mooy laytaali pour bu ñu bëggee affaire bi am. Ginnaaw loolu Canal 12 Israël wax na ñoom jot nañ ay annonce yu wane ay éclat missile yu Iran yi dal na fële ca boori Beit Shemesh, boo xam ne seen ambulanciers yeeg sapeur yeeg sécurité yëpp ñoo ngi wutali ci barab yi nga xamante ni dal na fa foofu. Ginnaaw loolu ministère de la défense bu Qatar wax na seenum réew moom ci alxames ci Iran attaqué na fa ay drone yu attaqué yu jóge Iran ñëw na foofu, waaye ñoom fexe nañ daal seen système défense aérien intercepté na lépp. Tey Maison Blanche daal di wax ne jug gi nga xamante ni Trump jugoon na ko nekkoon na lu décisif pour fexe daal Iran du am arme nucléaire. Ba tey moom waa Maison Blanche ñu wax ne Trump moom lii da li mu décision bi mu jël dafa nekk lu décisif, wax ne Iran moom du mas a am arme nucléaire, Iran du ko mas a am. Iran rek ñoom xam nañ ne ñi seen i noonu lañ, xam nañ ne bëgguñu leen dara. Man bu doon maay moo ñooma dinaa ko jéem am moom. Wax dëgg say noonu moom lu baax ci yow duñ la ko bëggal. Li tax toujours rek ñu dogg ci ne moom Iran du am arme nucléaire, Iran war naa xam ne loolu moo gën ci moom. Agence presse iranienne bi wax na ne ennemi bi ñoom waa Israël dañoo ciblé benn parc public bu nekk foofu ca Karaj, nekk ci l'ouest capitale Tahran. Ci jamono yi ñuy wax loolu tamit presse iranien bi ñu wax loolu, seen télévision bi tamit mu ngay wax ay vague de missiles yu yees yu Iran yoo xam ne Iran sànn na ko mu tëli foofa ca Tel Aviv. Ginnaaw loolu média israélien yi xam ne lu ëpp 150 ci ay roquettes ak ay missiles ak yooyu ak ay drone yu bàyyi ko ci territoire Liban ñëw foofu ci yenn colonie ak ville yi nekk foofu ci nord bi ci 24 heures yi ñu génn, lu bàyyi ko foofu ci Liban. Armée Israël bi ñoom ci seen wax dañoo wax ne dóor nañ benn centre commandement boo xamante ne régime Iran dañ ko daan utiliser pour di ci financer seeni groupe yooyu nekk ci Moyen-Orient bi di leen jàppale. Ci seen i wax loolu la armée Israël bi wax. Gis naa ne dañuy wax naan danañ continuer frappe yi nga xamante ne ñu ngi koy def di ci dóor si régime Iran beeg ak seen i capacité. Ñoom ci seen i wax sax wax nañu Iran 20 missiles moo bàyyi ko foofu ca Iran wutali foofu ca Israël ci 24 heures yi ak 150 yu bàyyi ko foofu ca waa Hezbollah. Ginnaaw loolu Canal 12 Israël wax missile boo xamante si ni ay missile yoo xamante si ni foofu ca Liban la bàyyi ko ñëw dal foofu ca Jalil al A'la, foo xamante si ni fi mu dal nag dara nekk ci ñoom ni ñu waxee. Wax nañ tamit am na beneen missile boo xamante si ni dal na faneen foofu ca Deir Assad, waaye nag indiwut foofu ay blessé amu ci ni ñu waxee. Ginnaaw loolu gardien de la révolution yi Iran yi wax na ñoom ciblé nañ société Amazon bu nekk foofu ca Bahreïn. Amazon xam ngeen ko, bokk na ci société yi ëpp doole ci àdduna bi, américain yoo ko moom. Seen kii bu nekk foofu ca Bahreïn nag ñoom nee nañ dóor nañ ko, dañ koo dóor pour fayu rey gi nga xamante si ni noonu yi ñu ngi koy def Responsable iranien yi ak civil yi démb, loolu lañu fayu. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères Iran bi wax na ne menaces yi nga xamante ni Trump moom lay baamtu rek ci di ko def ci sunu infrastructure énergétique yi, loolu day wane rek yéene ji nga xamante ni États-Unis am na ko pour def crime yoo xamante ni yu ñaaw a ñaaw lay doon. Loolu la ministère des affaires étrangères Iran bi xam ne ñu wax ne menaces yi responsable Amérique yi ci ne danañ yàq infrastructure énergétique yi ak yi kii yu Iran yi, loolu lay wane rek. Mu daal di wax nag te mboolem gouvernement yëpp ñoom dañoo am obligation ci droit international yi wala sax moral pour ñaawlu façon discours menace yooyu, ñëpp ko war a ñaawlu. Ginnaaw loolu, Israël Hayom, journal Israël boobu, wax am na nit ku blessé après éclat missile yi nga xamante ni moo dóor foofa ca Galilée. Garde nationale yu Kuwait yi wax ne daaneel nañ ci 24 heures yi ñeenti drone ci zone yi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon sécuriser. Ba tey gardien de la révolution yi Iran yi dañoo wax ne dóor nañ juróom-ñaari base militaire yu Amérique yi, yu base aérienne yoo xamante ne Amérique ak Israël ñoo ko moom, moom lañ dóor ci seen 90e comme 91e bi, daa ci ñëwaat xëy na. Waaye daal dóor nañ liñ dóor mën na juróom-ñaari base yoo xamante ne dóor nañ leen noonu. Ginnaaw loolu tamit, média israélien yi wax ñaari nit ñu amee gaañu gaañu foofu ca Galil Ala, Jalil Ala, après débris yu missile yi nga xamante ne mu bàyyi ko foofu ca Liban rot foofu. Ministère des affaires étrangères Iran bi wax ne tooñu ko Amérique ak Israël bi yëf yi commencé ak léegi ci 34 jours guerre bi, door nañ ci 600 ci ay bërëbu sàkkukaayu xam-xam. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom wax nañ ne commandant pétrolier iranien moom Jamshid Ishaqi moom nee na ñoom faat nañ ko samedi bee passé lañ ko faat foofa ca Tahran, ci seen wax ñoom armée Israël. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax nañ ne dóor nañ ab jarafa sax mooy ni ñu koy waxee bulldozer bu waa Israël boo xamante ne dóor nañ ko foofa ca sud Israël, sud Liban ba dal na, dóor nañ ko dóori dal foofu ci ni ñu waxee. Ginnaaw loolu, ministère de la défense bu Namsawi da xanaa mooy Autriche bu ma juumul, waaw, mooy Autriche, ci waxtaan boo xam ne seen seqoon nañ ko Al Jazeera, wax nañ ne ñoom depuis bi guerre bi commencé ak léegi dañoo bañ ne avion militaire Amérique yi duñu jaar ci seen espace aérien. Nee loolu li ko waral mooy ñoom dañoo neutre ci yëf yi, moo tax ñoom nanguwuñ benn avion boo xam ne ni da ngaa laale ci guerre beeg yooyu ngay jaar ci seen espace aérien. Ministre des affaires étrangères bu Britannique wax na ne mboolem réew yi àdduna bépp fi mu toll nii dogg nañ ci ne dana utiliser mboolem effort diplomatie yëpp, mboolem yooni diplomatie yëpp ak économique, réew yëpp dëppoo nañ ci ne dañ ko utiliser pour mën a del ubbiwaat détroit d'Ormuz bi, ndax kat tëjoom gi day indi pression ci approvisionnement bi ak prix énergie bi. Ba nee na lu mat 40 réew yoo xamante ni ñoom ñu ngi def seen effort pour ubbiwaat, pour loolu ubbi ko waat. Ginnaaw loolu, journalu Amérique boobu ñu tuddee Wall Street Journal dañoo wax ne navigation ba foofu ci détroit d'Ormuz bi dafa dellu ginnaaw bu baax a baax, ndax nee nañ weer wu ne lu environ ay 3000 navires daan nañ fa jaar, te nee nañ depuis commencement wu mars ak léegi 201 képp, 201 képp ñoo fa jaar ci ay navires depuis commencement wu weeru mars ba léegi. Mu daal di wax ne nag loolu nag wàññiku googu nga xamante ni wàññiku na ñu fay jaar moo tax fi mu toll nii prix pétrole bi daal di yéeg ba romb 100 dollar yooyu, 100 dollars. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax ay frappe yoo xamante ni def nañ ko ci infrastructure Israël foofu ci Karmayel nekk ca Galilée wala au Galilée, ak ay missile yoo xamante ni moom lañ dóor foofu. Ginnaaw loolu, média israélien yi tamit wax jot nañ ay annonce ci ay missile Iran yoo xamante ni ay missile yoo xamante ni dal na foofu ca Petah Tikva nekk foofu ca penku Tel Aviv. Gis naa sax vidéo yi man, xam naa frappe yi rëy na moom, vidéo yu bari gis naa ko man, xaw ma nag boo xam yéen gis ngeen ko déet. Xam naa làpp na fa làpp yu méttee métti moom, ñoom waa Iran làpp nañ foofu. Ginnaaw loolu, Canal 12 Israël wax ne am na missile bu bàyyi ko foofu ca Iran boo xamante si ni ci missile yooyu am na ci boo xamante si ni missile fragmentation yooyu mooy yooyu di tas, moom la Iran sànni foofu. Ambulancier yu Israël wax ne seen équipe bi fi mu toll nii ñu ngi tasaaroo zone yu bëree bëri foofu ci digg Israël, ndax jot nañ ne bomb yu ndaw yooyu nekk ci missile Iran dafa dal, ndax missile Iran yi day tas comme ni ñu koy waxee chaque jour rek. Ginnaaw loolu tamit yeneen média Israël yi wax ne dégg nañ ay explosion yu rëy rëy sax, rëll rëll ju rëy daal dégg nañ ko foofu ca digg Israël après attaque missile Iran yi.
Ginnaaw loolu rajo armée Israël bi moom wax ne jot nañ ay annonce, ay munitions, ay bombe à missile, mooy bombe yu ndaw yooyu di nekk ci missile yi rek, yoo xam ne seen dal na ay bërëb yu bari foofa ca Tel Aviv Kubra. Loolu ba tey média yi wax nañ ko. Trump daal di génn, daal di wax ne pont bi gën a mag foofa ca Iran fi mu toll nii màbb na, Iran dootu ko utiliser ba faw. Wax ne sax laneen mi ngi ñëw. Mu daal di wax ne nag ba tey moom Trump daal di wax ne fi mu toll nii jot na nag ñu am accord, Iran jot na mu am accord avant muy wees, lu ko may rek dara dootu fa des. Mu daal di wax ne ba fi mu toll nii nag Iran mën naa nekk réew moo xamante ne réew mu màgg la. Xam nga Trump li wax na ne moom xamul fu muy taxaw, xamul fu muy taxaw, li mu wax xamu ci dara, ndax toujours léeg-léeg dañ koy dégg muy wax ne Iran bëgg na am accord, ñi ngi dagan ci ñoom am accord. Léegi te moom chaque jour nee na Iran dafa am bëgg am accord, ak chaque jour tamit moom muy wax ne maanaam jot na accord am na, Iran dafa war a négocier pour am accord. Xam nga ñaari wax yi dafa àndut daal. Yow fee ci côté bee yaa ngi wax naan Iran mi ngi may ñaan, mi ngi saraxu ci man pour ñu négocier mu am accord. Beneen côté bu la neexee nga ñëw ne Iran nañ jéem a ñëw am accord bala moo wees ak. Xam nga yooyu ñaari wax yi dafa àndut daal. Trump moom xamul fu muy taxaw. Moo tax gis naa Macron bi ñu koy tontu nee na moo wërta ku mel noonu sax wërta jiite am réew. Macron bi mu tontu Trump, dégg naa ko muy wax yu mel noonu. Tontu na ko te waaye ci biir ay waxam ma ngay wax naan yi Trump wax moom yooyu moom du ci tontu, naan am na yeneen yu gën a am yu gën a nekk farata ak nangam nangam, xool ni ñuy réglé jafe-jafe yeeg yooyu. Macron yooyu la wax moom bi mu koy tontu. Ginnaaw loolu canal 14 su Israël wax ne gis nañ am missile bàyyi ko foofu ca Yaman wutali Israël, ba wax ne armée bi sax bi canal 14 waxee loolu, armée bi wax ne ñoom ñi ngi seen système défense aérien ñi ngi liggéey pour intercepter missile boobu bàyyi ko foofa ca Yaman. Ginnaaw loolu bu ci tegee tuuti, canal 13 Israël moom wax ne système défense aérien yu Israël intercepté nañ missile ba bàyyi ko woon foofa ca Yaman. Après ñoom loolu lañu wax. Ginnaaw loolu porte parole wala boog kenn ci jege ñaa vice ministre adjoint, mooy vice ministre des affaires étrangères Iran bi, dafa wax ne bépp agression boo xam ne si nii def nañ ko ci seen centrale nucléaire Bushehr nucléaire, seen centrale nucléaire bi, bépp agression boo xam ne noonu def nañ ko, ñoom danañ fayu ko xeetoo loolu ñu leen def. Ginnaaw loolu rajo Israël bi dafa wax ne am na ci missile bu Iran sànni, missile balistique boo xamante ne Iran sànni na ko, dafa am ay tête explosif boo xamante ni moom ay centaine de kilogrammes moom lay pese. Missile boobu nag indi na ay yàqu-yàqu yu bare bare ci site yu bare bare foofu ca Israël, ñoom loolu la jox. Ginnaaw loolu média israélien yi wax ne lépp 5 million israélien yoo xamante ni ci dernière frappe bi ñoom dawoon nañ làqatu ji, nga xam ne kon mën nga wax ne genn wàllu réew mépp dañoo dawoon làqatu ji. Ginnaaw loolu ci Al Jazeera am na ci kenn ci kilifa yi ministère des affaires étrangères Amérique bi ku doon waxtaan ak Al Jazeera wax ne régime Iran bi moom mënta am arme nucléaire. Régime Iran bi lim daan def ay pexe pour am arme nucléaire. Wax na nag ñoom seeni fi toll nii guerre bi ay semaine képp ci des, li ci des motut ay weer, nekkul ay weer, ay semaine ci des après ñoom bi ñu yàqee force marine Iran bi. Loolu nag ñoom liñ koy wax bari na, xaw ma liñ ci jublu, xaw ma dañ cee jublu pour prix yi bañ a yokk wala loolu lañ programmé. Man nag lim léeg-léeg ma xalaat ko mooy léeg-léeg ñoom fi mu toll dañuy geeraale nii pour di wëraale mursid bi ba xam dañ ko gisam déet. Man loolu laa foog. Fi li ñuy wax nii sax naan mursid bi xëy na am na ay gaañu gaañu yu métteeg américains yi, loolu ñuy wax ak yooyu yëpp mën naa mu gëmuñu ko. Mën naa fi mu toll nii dañoo bëgg ne li fekk gisuñ ko guerre bu di jeex, moo tax ñu koy wëraale nii xool ba xam dañ ko mën a gisam déet. Man loolu laa foog. Xam naa nag ñu ngi ko wërul bu méttee métt moom, waaye bu fekkee Iran ñoom dañoo décider ne dañ koy làq dëgg, xam naa sax ci loolu lañ nekk, jàpp mën a gars yi dañ ko mën a xamee noonu ci lu yomb, ndax Khamenei moom ñu faat moom proposition yu bari mel na ne iranien yi protocole danañ ko proposé pour ci lu jëm ci wàllum sécurité mag yooyu, waaye loolu da daan bañ, waaye yooyu wax nañ ci waxati ci. Ginnaaw loolu porte-parole armée Israël wax ne ñoom ñu ngi dóor léegi nag kii yu économique yu régime Iran bi. Wax na képp koo xamante ne yaa ngi menacé Israël, ñoom dañ lay considérer comme seen cible principale. Wax na ñoom ñu ngi gën a xóotal seen frappe yi, ñu ngi ciblé infrastructure yi ak Iran, usines yi mu defaree missile longue portée yi, lu ne daal wax na ko, wax nañ ko ñoom. Ginnaaw loolu sax porte-parole militaire Israël bi moom wax nañ ne ñoom faat nañ commandant bi nga xamante ne moo jiite système de missile balistique yu Iran, ñoo ngi ko faat foofu ci région wu Kermanshah, ñoom loolu la ñu wax. Ministère des affaires étrangères Irak wax ne ñoom engagement yi ñu jël daal te nekk ci mooy fexe daal ba Irak moom Bu mu bokk ci xeex bi. Wax yu bare bari daal bi wax ne am na ci ñenn ñoo xamante ne daal ñu ngi def ay pexe yu wuuteeg orientation wu état bi, di def loo xamante ne bokkut ak politique officielle réew ma ak yu ne daal ñoo ngi koy wax ñoom. Waaye daal nee na li ñu war a def, gouvernement bi dañ continuer def li ñu war a def pour garantir ne daal kenn du utiliser territoire Irak bi pour di fi xeexee ak nangam nangam yooyu ñoo ngi koy wax ñoom. Porte parole militaire bu waaye xaaral bu militaire Israël wax na tamit ñoom ne ñu ngi gën a xóotal seen opération yi nga xam ne si moom lañ def foofa ca Liban, comme ni ma ko waxee woon foofu ca Iran rek, yu mel noonu la wax foofu. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères wu Russie bi Sergei Lavrov jokkoon na téléphone ak naataangoom bu Iran bi Abbas Araghchi, waxtaan ci lu jëm ci Moyen-Orient bi ak détroit d'Ormuz, situation yi foofu. Ginnaaw loolu, Allemagne seen ministère des affaires étrangères bi dañoo wax ne Chine mën naa teg pression waa Iran pour ñu arrêté attaques yi nga xamante ni moom la ñuy def ci réewu Golfe bi, ne loolu Chine mën na ci dara. Ginnaaw loolu, média israélien yi wax foofu ca Galilée ab militaires yi dem nañ fa ci ay site foofu ca Galilée après frappe missile yu bàyyi ko foofu ca Liban. Bu ñu sukkandikoo ci AFP bu France, wax nañ ne directeur organisation internationale pour les migrations moo wax ne mi ngi dànkaaf kat di wax ne kat am na signes yu wane yu inquiète, très inquiétant sax, yu wane ne possibilité wu déplacement des populations à longue durée bu am foofu ci Liban, ñu bari daal daal di jóge fañ nekk diir bu yàgg-yàgg. Am na signes yu wane ne ci loolu lañ jëm. Ginnaaw loolu, hôpital Salah Ghandour foofu ca sud Liban bi, ñoom dañoo annoncé ne ñoom fi mu toll nii kat de évacuer nañ ñu nekkoon ci hôpital bépp. Lu ko waral mooy attaques yi nga xamante si ni moom la Israël di répété di def contre seen établissement boobu, hôpital boobu. Moo tax fi mu toll dañoo mujj di évacuer ñëpp. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax ne dóor nañ ñaari base militaire wu israélienne, Hamid ak Filon, nga xam ne ñu ngi nekk ca nooru lac de Tibériade bi. Dóor nañ ko ak ay missile, ñaari base militaire wu Israël yooyu. Loolu la waa Hezbollah xamle. Ginnaaw loolu, ñoom nag bi ñu koy wax boobaak léegi mën na jege na 2 waxtu. Faris bu Iran ñoo ko wax ne gardien de la révolution yi quelques minutes ci ginnaaw rek def nañu attaque missile yu yaatoo yaatu foofa ca Tel Aviv ak Haïfa. Ginnaaw loolu, Union européenne wax ne ñoom duñu may waa Iran pour muy teg ay taxes ci ñi nga xamante ni ñooy jaar navire yi jaar ci détroit d'Ormuz bi. Ki yore responsable politique bu bitim réew bu Union européenne moom moo ko xam ne wax ne loolu moom munta ne duñu may waa Iran mi teg ay taxes di ko imposer ci navire yi nga xamante ni mooy jaar foofu ci détroit d'Ormuz. Wax na nag ñoom ñi ngi soutenir effort yi nga xamante ni Nations Unies ñu ngi koy def pour fexe daal ba créer ay jaaruwaay humanitaire foofu ci Hormuz bi, ci wàllum dund ak engrais bi, dund geek engrais beeg yooyu. Ginnaaw loolu, Wall Street Journal bu Amérique wax ne bombardement yu Amérique def yoo xamante ni door nañ ci pont boobu nga xamante si ni moom moo lëkkale Taxaraan ak Karaj. Pont bi ñu dóor, pont bi américain yi dóor moo lëkkale Taxaraan ak Karaj, moo leen lëkkale. Ñoom nag dañoo wax ne am responsable bu leen wax ne li tax ñoom ñu dóor pont boobu, duñ ko dóor pour fexe daal ba iranien yi arrêté dagg approvisionnement bi, pour fexe daal Iran di jaar foofu di yóbbu di tasaare ay missile ak ay drone ak yooyu, moo tax ñu def lool. Nag pont boobu ngeen dóor, damay ragal ba Iran du ci fayu ci réew yi naar yeeg yooyu. Boo ma tudd fa la jëm, boo ma tudd da ngeen dégg pont bu mu fa dóor. Hezbollah tamit am na ci yeneen barab yoo xamante ni wax nañ ne dóor nañ ko ak ay drone ak ay obus d'artillerie foofu ca sud Liban ba, yenn barab yi nga xamante ni force Israël dañ fay dajaloog yooyu, lu yaatoo yaatu daal ñoom wax nañ ko. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi dañoo wax ne gardien de la révolution yi Iran yi lancé nañ attaque yu tara tara tar ci kaw Tel Aviv ak Haïfa ci seen 91e bi, ci 91e bi lañ lancé affaire bi. Ginnaaw loolu, Trump moom dàq na ministre de la justice bu Amérique bi ba noppi daal di nommé ki toppoon ci moom mu nekk ministre bi. Kii kon du ma yëgoon jaar liir li ma doon dégg ci bëccëg rek. Am na yu ma ci doon dégg sax ñuy wax naan moo tax Trump di xalaat pour dàq ko yooyu. Fii ma ñëwaat nii déggaat ñu wax ne far na ko mujj dàq. Kon xëy na kon yi ma bëggoon a wax, yi ma doon liir ci bëccëg, xëy na jotuma ko woon wax sax. Xam naa boo demee kon dëgg la woon yenn journal yi waxoon foofu. Ñoom waa Amérique sax am na ci seen benn membre bu bokk ci parti républicain yi, moom ma ngay wax na ne nee na l'administration Trump bi fi mu toll nii am na ay objectifs yu leer ci guerre bi, mooy yàq capacité militaire yu Iran yi, fexe ba du développer nucléaire. Ndax nee na waa États-Unis ñoom dañoo jàpp ne Iran menace existentielle la ci seen alliés yi, moo tax ñoom ñu bëgg a yàq seen industrie de défense yi, rawat na li ñuy defaree ay drone ak ay missile. Mu daal di wax ne nag Pour seen opération yi, seen kii boobu daal di réussir, seen daal di réussir stratégiquement. Loolu mi ngi sukkandiku rek, mi ngi aju ci infrastructure, ñu yàq industrie militaire Iran yi. Su ko defee daal mooy tax du ñu mën a romb défense Amérique bi ak seen alliés yeeg yooyu. Wax na yu ne daal moom républicain boobu. Ginnaaw loolu, porte-parole militaire bu Ansarullah Yamani Houthi yi dafa ne ñoom def nañ opération boo xamante ne dañ ko bokk ak waa Iran ak waa Hezbollah, door ci ay cible yu seen noon yu cible noon yi bu Israël bi nekk foofu ca Yafa. Mu daal di wax ne nag dugg gi nga xamante ne dugg nañ ko militairement ci xeex bi lu am solo la, lu exceptionnel la. Mu daal di wax ne ñoom nag duñu arrêté, ñoom ñi danañ xool comme ni développement yi tëddee rek ñuy continuer di doxee noonu. Moo xam bu benn ñoom ni développement yi tëddee rek noonu lañuy def, bu gënee yokk ñoom ñu yokk, bu wàññee tamit ñoom ñu wàññee ci gàttal. Foofu ca Ordon moom maa ngi dégg benn missile Iran bu ñu wax ne daan na foofu. Ginnaaw loolu, Trump génnaan na ci journal Time la génn daal di wax ne Iran fi ñu toll nii dafa bëgg am accord pour jeexal guerre bi. Mu daal di wax ne iranien yi ñoom dañoo tar lool, mën nañoo supporter ay mettit yu metti, maanaam ñoom ñu radical la ñoo xamante daal attañoo nañoo supporter ay mettit yoo xamante si ni yu yéeme la. Waaye daal di wax nag man nag respecté naa leen ci loolu, waaye nag ñu nekk ay négociateur moo gën foofu ñoom ñu nekk ay combattant ñuy xeex. Trump lu ne lay wax rek. Gis nga tey jii mu ñëw ne Iran mën nañoo supporter, mën nañoo muñ lu baree bari ci mettit, wala di wax ne respecté naa leen ci loolu, waaye ñu nekk ay négociateur moo gën ñu nekk ay médiateur, ñëw waxtaan daal moo gën ñuy xeex. Beneen bi ci des, journal bi ba tey dañoo wax ne Trump ay conseil am ak ki nga xamante ni moo jiite ñay liggéey foofu ca Maison Blanche ak ay adjoint ak yooyu xamal nañ ko ne ko kat guerre bi bis bu yàggee moom dana nekk menace ci popularité am moom Trump. Même journal bi wax na ne ministre de la défense bu Amérique bi moom Iran, attaque Iran yi da ko bett, maanaam ni Iran dóoree ay cible yu Amérique ak Israël, ni mu ko dóoree nga xam ne fépp lu dóor foofu ci Moyen-Orient am ne ba tey journal bi ne loolu bett na ministre de la défense bu Amérique bi. Loolu la journal bi wax. Ci jamono yi mu waxee loolu tamit, porte-parole ministère de la défense bu Amérique moom ma ngay wax ne amul dara loo xamante ne ni bett na leen ci li Iran def. Mu daal wax ne ñun pare nañ te ñu ñëw féete kaw te danañ gagné. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Iran wax na ne dóor gi ñuy dóor installation civile yi ba ci pont yeeg yooyu noonu, loolu taxul Iran daal di capituler, jébbali seen bopp ak yooyu. Fële ca bi tax tik fa nag moom yenn vidéo yi li mu wax ne mooy am na yàqu-yàqu yu rëy rëy yoo xam ne si ne am na foofu ci Petah Tikva nekk ca penku Tel Aviv. Surtout wala bu Israël bi moom ña ngay wax ne sax seen sécurité dem nañ, ñu bare bari ci sécurité dem nañ ci site yi nga xamante ni fa la yàqu-yàqu yi am ci boor boobu. Beneen bi ci des, Trump tamit dafa wax ci Time, ci magazine Time boobu ba tey, daal di wax ne israéliens yi ñoom li ma leen wax ñoom moom la ñuy def, te ñun ñu ngi coopérer ak ñun coopération bu baax. Israéliens yi ñoom danañ arrêté li fekk provoqué wuñ leen. Mu daal di wax ne sax man bu waaye man bu ma arrêté sax ñoom danañ arrêté. Ginnaaw loolu, porte-parole armée Iran bi daal di wax ne Trump maanaam duma yi nga xamante ni duma nañ ko fi ñu toll nii moom lay jéem a nëbbu di ko jaarale ci ay déclaration ak ay tweet di ay post yu muy publier. Duma yi ñu ko duma moom lay jéem a nëbbu nii, waaye nag ñoom nañu xam ne attaque terroriste bi nga xamante ne Amérique nee na dañ koy def, nee na ñun ñu ngi leen di xaar bis bu ñëwee fi daañ leen jox leçon boo xamante ni duñ ko mas a fàtte mukk. Ñoom américains yi, bis bu ñu jógee fi suñu réew naan dañuy jéem a def opération terrestre, danañ leen jox leçon boo xamante ni duñ ko mas a fàtte. Ginnaaw loolu, Axios ñoom dañoo bind daal di wax ne jëlee neen ci ay responsable yu féete ci défense Amérique, ñu wax ne pont boobu ñu dóor foofu ca Iran pour fexe daal ba Iran du ci jaar di transporter ay armes, loolu la ci jublu. Ba nee nañ sax responsable yi dañoo wax ne jàpp nañ ne gars yi danañ dóoraat yeneen pont. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution yi Iran yi wax nañ benn avion de guerre bu avancé sax, bu développé bu seen noon yi am, boo xamante si ñoom dóor nañ ko ba mu daanu ci géej gi ci diggante seen ñaari îles yooyu. Nee na ba tey ñoom yokk ci daal di wax ne avion bii kat nga xam ne ñoom ñu ngi ko dóor. Après gis ngeen bi Trump waxee ne ñoom yàq nañ système défense aérienne Iran yi, ñun ci lañ dóor loolu. Gardien de la révolution yi Iran yi ñoom ñoo xam ne loolu, waaye loolu jërul leeral sax, Trump moo la gën a xam ne day meew. Ginnaaw loolu, Bloomberg dañoo wax ne am na ci ay pétrolière, trois pétrolières yu waa Oman yoo xamante si ni ñoo nekkoon foofu ci détroit d'Ormuz bi, jaar nañ Ci ba beneen yoon. Nee loolu nag li muy reflété mooy adaptation benn itinéraire alternatif. Ginnaaw loolu, Faris bu Iran dañoo wax ne jëlee nañ ci état major armée Iran bi, moo xam ne détroit d'Ormuz moom danañ ko tëjal lu yàgg-yàgg Américains yi ak waa Israël ci diir boo xamante si ni diir bu yàgg lay doon, boo xamante si ni ñaar ñooñu moom dañ leen koy tëjal. Ginnaaw loolu, média iranien yi wax ay explosion yoo xamante si ni dégg nañ ko foofu ci Tabriz, ca nord l'ouest Iran. Beneen bi ci des, Maison Blanche dañoo wax ne voie diplomatie moom moo gënal Trump, waaye nag Iran ñoom ñoo continuer di def seen i pexe pour am arme nucléaire, waaye voie diplomatie moom moo ko gënaloon, waaye nag Iran ñoom ñoo continuer woon di def seen affaire. Li Iran sànq waxoon nag, avion de guerre Amérique boobu ñu wax ne dañu ko daaneel, gis naa commandement central Amérique bu Amérique bi di ko wedd moom, naan loolu wérut ak gis naa ñoom ñu koy wax, xëy na dañ ci ñëwaat. Baax na ñu dagg ko foofu ba lëg ak jàmm, jërë ngeen jëf.